Yeah, wow daab, salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi. Kemtaan la, kaw kaw bi from Daaju Gis, buuru Saalum. Yow Kemtaan moom, ku xamul defe naa dégg nga ko quoi. Genre benn jeune artiste la, benn rappeur, benn boy bu hot, benn boy bu pare, xam nga, di waajal ne ci yoon, xam nga, nekk ci ay at di ci focus ci game bi, di koy jaayante, di def ay son, di def ay clip. Ak nag leen toog xalaat, leen toog xool ñu sama staff, genre ak sama gars yi, ñoom Kintezo, ñoom Emda Dash Baby, ñoom Bi Kanté Këx Dasta, ñoom gars yëpp maa ngi leen big up. Après ci li à la fin leen toog xool ne war neen def genre benn mixtape quoi, parce que mixtape bi mi ngi jógee ko woon ci benn compétition bu ma gagné woon. Le temps que compétition bi pare nag, after ma amoon ci ñoom quatre titres yu ma woon a jobal, yoo xamante ni dañ ma ko woon a jox, dañ ma ko woon, parce que ci contrat kii bi la bokkoon, cypher bi, mooy cypher bi ma gagné woon. Bi ñu defee quatre, après quatre titres yooyu nag, ñu jox ma beat yi quoi. Mais ñooñu sax dañoo mujj am ay jaf, parce que après niñ la ko war a joxee doon ñu ko joxee, parce que ñoom seen projet, seen concours jàll na quoi. After lu ñu ci bëggoon am nañ ko. Après man mi ko gagné woon, dañ ma mujj fàtte sax benn instant, dañ doon lay dawloo yooyu noonu. After nag laa xool comme bëggoon a def genre benn EP, parce que xalaat bi yëpp ci EP laa bëggoon a def quoi. Léegi bi ma xalaatee ne damay def EP, quatre sons yooyu ma gagné woon, biñ demee ba ci kanam laa jéem a récupérer beat yi, parce que wax ji bëri woon na, jàppal baay bi, ma ne garaaw, bàyyi ma bàyyi ko ak ñoom quoi. Laa récupérer beat yi, mais trois laa ci mujj jël. After ma dikk nag ci studio bi, fekk fi Mda Baby, Dash Baby. Après tegal ko na ko dama bëgg a def EP, parce que EP laa bëggoon a njëkk a def. Bi ma dikkee xalaat quatre sons yi, chaque jour bu ñu teg rek, après idée yi di gën di yokku, chaque jour idée yi di gën di yokku. Kinde moom ma njëkk a wax na ma: est-ce que son yi doo ko yokk, est-ce que EP bi doo ko yokk quoi, nga def mixtape? Ma ne quoi, loolu tamit war na mën a nekk. Genre bi ñu ñëwee doon EP bi ba pare, quatre sons yi ba pare, ma xalaat ne war na mën a am son yu dope, parce que toujours bu ma wéetee rek, am daa tëgg benn beat envoyé, genre sama xel nekkaat ci loolu noonu, maanaam dama koy bëgg a yokk ci projet bi, genre di yokk di yokk. After leen toog na toog waxtaan, ma ne war na mën a def, war naa mën a def benn mixtape quoi. Ci leen jéem a focus ci mixtape bi. Mixtape bi moom, mixtape bu dope la vraiment, lépp mu ngi ci biir. Waaw, lépp mu ngi ci biir. Am na ay featuring yu xat, ay featuring gars yoo xamante ni ñu mel ni ñoom Khalil. Defal naa featuring tamit sama waa ji Kintezo, ku xamul dégg nga ko, kii mooy from Yakku Kick beesu tere di yow dope boy la. Am na featuring ci moom, am na ak featuring yeneen gars yi ci biir yoo xamante ni surprise la. Même am daa baby def naa ak moom featuring boo xamante ni bu dope, Daas Shop mu ngi ci biir carrément. Projet bi nag neuf titres la, neuf titres la, neuf sound la, mu ngi ci biir. Am na ay clip, am na yoo xamante ne ñu ngi préparé def clip ak yenn. Incha Allah xam naa ne dina gën a yaatu. Projet bi nag yaatu na quoi, pour ñëpp la, waaw, wala pour fépp la, parce que wax nañ ci lépp loo xalaat ne artiste, li tax ñu naan artiste rek war na ko wax rek, defe naa mu ngi ci biir projet bi quoi. Waaw, am na son yu bëri yoo xamante ni mi ngi ci biir. Ñi namoon son love, am na ay love. Ñi namoon ci actualité bi, ci actualité ci dëkk bi, ci loo xamante ni moo fi nekk, li ñu dund, wax nañ ci li nga xamante ni époque ñun moom la ñu dund, ego trip. Am na ay ego trip yu dope, ay ego trip yoo xamante ni Demba Shop ku ko déglu di nga xamante ni booy bi rap na, booy bi pare na, parce que ay weer a ngi nii wala ay at a ngi nii ñu toog, kenn dégguñu fenn, génnewuñ dara. Boobu ñu ngi focus ci projet bi, xam nga, donte man maa ko moom, mais joobu groupe bi la woon yëpp, ñoom ñoo boole woon seen doole. Du man kese maa xalaat loolu noonu quoi, wala du man kese maa mën a taxawal benn projet, non, parce que man kese benn xel doyut. Kindezo mu ngi woon ci wet bi, genre su ma defee lii mu ñëw yokk leneen. Mda Baby moo job bi di ñu tëgg yëpp, Mda moo ko job. That's what's up. En tout cas daal di leen jox ne bientôt projet bi mu ngi ñëw, te luy dóob lay nekk, incha Allahu rabbi. Ngeen xaar ko, ñu tasaare fépp, wàccee fépp, nangu gem bi teeku seen loxo. Kemtaan from Daaju Gis, buuru Saalum. Saalum laa téye sama loxo nag, xaar ko wax quoi. Yaay wow daa maay borom Saalum, man maay borom.